Ndabul daara it amoon na ci, mooy fexe ba ñi nga xam ne dañoo daara dong yi dañuy yalwaan, ñu yombal leen yalwaan ji, mooy jënd ay ndab teg ko ci kër yi. Borom kër yi bu ñu tibbee yàq tibbal daara ji yóbbul ko.
Loolu ñaata
Loolu tamit, waaw, loolu tamit def nañ ko Ndaamaatu 1, 2, 1 ak 2, def ko daal mu dem 1 ak 6. Waaw. Loolu daal tollu ci 5000 bool nga xam ne jotoon nañ ko cee fàggu ba yóbbu woon ko. Waaw, 5000 bool, waaw. Nga xam ne moom léegi donga bi moom dootu gën yalwaan. Bool bi dañ ko bàyyi ci kër gi rek, bu ñu yàkkee rek tibb teg def ci bool bi, bu bëri nañu dajale yëpp yóbbu ko ca daara ja. Waaw, donga yi jël si ko, bu ñëwee bokk ko. Waaw, alhamdulilah. Waaw.
Liggéey bii réy na ci man loolu, wax dëgg Yàlla, waaye nag woyof na ndax xam na ne sëriñ bee ngi ci suñu kanam. Waaw, tey barakat yi barakatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Touba ca Kanam ci mbooleem yëngu-yëngu yi nga xam ne daf koy def te amul benn barab boo xam ne bàyyi na ko: wérgu yaram, assainissement, naatal Touba, leeral Touba, ba ci éducation. Day tabaxi daara, yemu ca, waaye Touba ca Kanam ak commission scientifique dañoo sos lu yees tàq, muy ndabu daara. Sëñ Fallou Galass la. Ndabu daara di ay ndab yu bees tàq yu Touba ca Kanam jënd, séddale ko ay daara ngir dongo yi jàng rek di seen yitte. Daara ju nekk, bool bu nekk dana am kër goo xam ne ca lay dem, bu waxtu xew lu jotee ñu tibb ko indil ko daara ji. Loolu nag moo ñu indi fii ci Ndaamaatu. Ñu war a dugg nag ci biir daara ji, xool dëgg-dëgg njëriñal ndabal daara, gannaaw buñ jàkkaarloo ki nga xam ne moo yore daara ji. Sëñ Fallu, loo ci wax?
Donc sëñ Cheikh, jërëjëf. Ndabul daara moom, ku jaar ci daara xam nga ko, ndax ndabul daara, bàjjani daara moo ko daan tibb. Donc bu nekk am nga kër goo nekkoon goo xam ne da nga fay am sa bàjjan wala sa ndeyi daara. Su fekkee ne ba jamonoy taxan di xew la, nga koy taxanal sayu mat, moom mu lay tibbal añ wala mu lay tibbal reer. Loolee nag sarax la boo xam ne donga bi daa dem di ko jëli. Léegi nag sarax bi ci boppam lañ bëgg mu jóg di fekk si donga bi. Te it nag jëf ngir Yàlla la. Sarax bi bu waree fekk si donga bi, moo tax nag Touba ci Kanam wut ndabul daara, séddale ko ci quartier bi. Kenn ku ci nekk sarax ba nga waroon a sarax dongo bi mu ñëw yàllaan si ko. Diggante boobu mën naa jaar ci mbedd mi gis lu ko yàq. Diggante boobu mën na cee tardé am njàng. Léegi nag nga ne ko bàyyil ma fab sarax bi yët la ko, yow nga continuer ci sam njàng.
Nga xam ne xewul dootul doon problème. day toog ñu ko indil.
Dootul doon problème. Day toog rek ñu di ko yët.
Kon ñu dugg ci biir.
وصليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه سوي السلام وكل من خدمني أو سارا فنجه واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا.
Ñoo xool si ba xam ndab yi ñuy installé woon ci gox goxaan yi ngir ñu yombal liggéey bu rëy boobu nga xam ne gis nañ ñu ko Sëñ Muntaxa feddle, solution bu mag bu Touba ci Kanam bëgg a yaatal ci dëkk bi, ngir yow mii ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe, nit ki buy saraxe da ngay fexe ba sa loxo ndeyjoor lu mu def sa loxo càmmoñ bañ ko gis. Innal musaddiqina wal musaddiqaat wa aqradullaha qardan hasana. Touba ci Kanam nag ñoo bëgg leen a yombal jëf ju baax jooju ñuy def muy ab sarax, ngir tuyaaba yi gën a mën a sakkan, gën a mën a rënku. Muy benn poñ bi. Ñaareel bi it, sécurité gën a am ci gone yi jàng ci daara yi. Léegi au lieu que gone gi génn war a dugg soit jàng si 3 heures wala yu demee noonu, yelwaan xamul fan la koy amee. Léegi yow mii saraxe yaay tibb bool bi indil ko ko ndànk, wala moom mu dem jëli ko indi ko ndànk ci daara ji, mën a lekk, sécurité am ci dongo yi, sarax bi mën a gën a mën a yalu, mën a gën a mën a yalu, suñ daara bi it gën a mën a kii.
Macha Allah. Macha Allah.
Muy solution boo xam ne gis nañ ne Nguur yeeg yëpp def nañ, wutoon nañ ci ay xalaat, waaye solution bii ci Touba ci Kanam teg moom, wax dëgg lu bees.
Am solo la. Yaakaar naa mën naa xeex yalwaan bi ak taxawaalu gi de.
Ñaar yëpp mën na
Te yéen jox ngeen ko yitte de, yéen a ngi tabax ay daara. Yemu leen ca créé ndabu daara.
Mi ngi noonu de.
Yemu leen ca, sous commission sax ngeen ko sosal.
Fi mu ne Jeex na fi mu ne nii bu dee
Kon fi mu toll nii ndab yaa ngi ci biir nii, ndab yi dañ koy, buñ ko tibbee dañ koy indi waxtu xewal.
Fi ne Yàlla def na sax fi ñu tombe ci suñ daara yi, am na ci ñoo xam ne réfection di daara jaar na ci.
Macha Allah, ak daara yi ñuy defaraat.
Touba ci Kanam def na réfection daara, ñu ngi ci 266 daara.
Yoo xam ne Touba ci Kanam defaraat na.
Defaraat na ko pare.
Macha Allah.
Bokkut ak ndabal daara yi nga xam ne fi ne amagun nañ 159 daara yoo xam ne yalwaan bi ndab yi àggagul na fa.
Macha Allah. La tey ndab yu yees sax lay doon.
Ay ndab yu bees yoo xam ne waaw kay Mu ngoog.
ak i kubéer yu am solo. Ñu dugg ci daara ji xool ba xam.
Bismillah.
Kon mbokk yi, sëriñ daara yi ngi nii ngir gën a yombal liggéey bi. Daanaka ndabal daara am na ñetti sëriñ daara yoo xam ne daje nañ fii ci daara yi sëñ Ndaraw Gassama mii. Lii nag yaakaar naa ne ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal, ñoom ak ñi nga xam ne ñoo ko def ñëw di ko xayma si. Sëñ Ndaraw, lan nga nu mën a wax ci lii? Ndabal daara lan la jëriñ ci daara ji?
Njëriñal lii nag njëriñ lu am solo la, loo xam ne damay wax ne ku xamoon li ci nekk da nga ko def. Waxuma la njëriñal donga bi añ, waaye am na yaar yoo xam ne nii fi mu ne jëlee na ko fi, mooy donga bi jële ci tumuranke. Ndax bu waxtu añ bi jotee fi mu ne yaa ngi gis bool yi nii, donga bi lu mu naajee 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 tari xam na kañ lay añ, day dem rek jëli ndabam ñëw. Bu reer jotee noonu, lu mu xiin xiin, bu mu donga bi mosaan xiin bo day jàq, ndax du xam fu muy reeree ji. Waaye tey bu doon taw, kenn ku ne xamoo fa sa ndey daara nekk, fa ngay dem, dem jëli bool bi ñëw reer, añ bi noonu, reer bi noonu. Waaye liggéey bi daal am na njëriñ, am njëriñ koo xam ne initiative bi lu ni ëpp njëriñ amut.
Di sant waa Touba ca Kanam bu baax nag. Xëy na ndax fekk nañ ñu ñun ndey daara yi ñu ne ci dongo yi, waaye dañoo ñëw dooleel ñu. Ñu sant bu baax, ndax suñ doom yi ci mbedd yi lañ daan nekk guddi di tawte, di dox naaj bu tàng, di def tànki neen lépp. Waa Touba ca Kanam dindi na ko. Bool yi ñëw na fi mu ne dongo bu daw dugg sa kër yaay daara muy taw, bu la neexee toog fa ba mu sewet nga ŋàbb sa bool dem reer ba suur te doo dox. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci encouragé bu baax a baax a baax, di leen wax ne ñun am nañ xol bu sedd guyu ci waa Touba ca Kanam. Ku dongo yot bool nga fonk ko ni nga fonke yére ngay sol, di ko raxasal ba mu set, di ko tibbal, te xam ne ñii ñun la ñuy defal, ñun ñi moom doom yi. Ñi ndey daara yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi doon saytu bool itam ñu dolli. Daara ju ñu dem bool manqué nañu ñëw wax ko, ñu dolli leen seeni bool.
Lii nag kenn defalu ko kenn, nun ñii lañ ko defal, nun ñii di ay jigéen war a góorgóorlu ci lu baax di ko def te bàyyi leneen lu dul noona. Ngeen jàppale nu nag bu baax, ndax lii ngeen ñuy def loo tuyaaba la, jaamu Yàlla la, te mënaluñ ko woon suñu bopp. Kon képp koo xam ne jóg nga jëme nu ci, nun nga dimbale. Ñun nag ñoo ngi leen di sant bu baax, nun da sant nañ leen. Léegi it maa ngi waxaale waa koñ bi, ndax léegi bi ma ñëwee toog li ma jëkk a wax kii dama ko ne ah ñun de sunu koñ ji ndeyi daara yi niñ leen ko sante woon noonu lañ ko defee, te noonu lañ ko defee. Xam naa ne ndey daara ju ci sa taalibe guddee sax danga ko ŋàbb ñëw yot ko ko. Kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm, di ñaan Yàlla ci fu ngeen ci toll nag ak ci yëngu bu ngeen ci mënti ne ñu di ko yëg, ndax ka defunu lu ko ëpp, ndax jàngunu alxuraan lanu war, xamunu ci diine lanu war. Kon ku ne ci diine jaarale nu ci yoonu diine yaa nu dimbali. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm.
Di sant bu baax ci li nga xam ne si ne moom ngeen ñu defal ci liggéey bu rafet bi, yéen waa Touba ci Kanam, ci ak taxawaay bi nga xam ne defal nga ñu ñun ndey daara yi, ndax lépp loo xam ne defal ngeen ko dongo yi rek, ñun ndey daara yi ci ñun ngeen di jàppale. Ñu leen di sant foofu bu baax, di leen gërëm, ndax ndab yi ñun la waroon tey, ñun ndey daara yi ñun ñoo waroon a jël suñu alal dem jëndale ko dongo yi ay ndab dikk di leen ci tibbal. Waaye comme que Yàlla dimbale nañu ba defal ngeen ñu lu mel noonu, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaye ñi ngi sant bu baaxee sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo ñu yoral suñuy doom ba mënuñoo génn ci mbedd yi di def ndeko su dul noonu, ñoom tamit kenn amul seen fay. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ko di soññ bu baax it suñ mbokki jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu bu baax it ci lii ci Touba ca Kanam, ndaxte mbir la moo xam ne mbir mu am solo la, te mbir muy yaatal la, mbir muy defar dëkk bi la. Ci 1000 francs yi ñuy laajte, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci joxe bi, ndaxte yaakaar naa bariwut. Ku ci mel ne ñun jigéen ñi nga xam ne weeru dee danañ natt lu mat 5000 wala 10 000 ci di ko dugal ci loo xam ne amul benn njariñ. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax ci 1000 francs yi nga xam ne moom la ñuy laaj ci Touba ca Kanam ji.
Di rafetlu initiative bi ak programme bu important bi am muy ndabal daara, waa Touba ca Kanam taxawal ko. War naa def un an et quelque.
Fii ci Darou Minam 2. Boobaak léegi nag gis nañ ci yokkute ak taxawaay boo xam ne daal mu kenn mënu ko mesurer ci dayo beeg njariñ bi ak avantage yi. Jur na yu bari, waaye xeex na yu bari, waaye dindi na yu bari. Bokk na ci yalwaan ŋàbb pot, benn pot bi bënn, soit du am kibéer. Ñetteel bi, léeg-léeg pot bi mën naa na mu war a sete ci wàllu wér-gi-yaram ak yépp du ca am. Waaye tam ñu jox la bool boo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne mën na caa jëfandikoo, ku ne mën na caa xéwaloo. Waaye tam loolu bi mu amee ñoom ñu def ko, daara yépp gis ci seen bopp, rawat na daara yi nekk ci Darou Minam 2 gépp. Su ko defee foofu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, waaye itam di sant itam ñi nga xam ne ñooy ndeyu daara yi ci seen taxawaay, ndax ñoom wax dëgg Yàlla kenn demul ñu des. Dañoon def lu nu man ci di raxas ndab yi, di def lu ñu man ci di ko tibb tibb boo xam ne wax dëgg Yàlla dara du ca manqué, ngir xale yi bañ a xiif, ngir xale yi bañ a mar. Te it bu ñëwut sax ñoom ñuy jox ay jéego ngir di saytu xale bi lu ko tee ñëw. Bu xale bi ñëw yéexee ñëw sax ñoom ñu tibb ndab li andil ko seen bopp ci daara ji. Kon loolu wax dëgg Yàlla ay taxawaay yu am solo la yoo xam ne ñu ngi ci soññ mbokki jigéen ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ñu roy ci ñii ko jot a def. Ñi ci bokkagul it ñu jéem cee bokk. Ñi nga xam ne tey mbir mi yegseegul ci ñoom it ñu préparé ko te bàyyi ko xel te ñaan Yàlla mu yegsi ci ñoom. Te kenn bu ñu yegsee ñu bañ a fexe kenn bañ leen cee man.
Muy wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Bon, aay boobu ñu jàng rek day firndeel lii nga xam ne moo ñu tax a toog fii, muy Touba ca Kanam yittewoo gi mu yittewoo wàllu daara ak wàllu dongo. Dongo yi niñ daa génn dem di yalwaani, di def ay waxtu ci bëccëg gi wala guddi gi, mu fexe ba toppatoo leen ay ndab ñu ko yóbbu ci kër yi, ñu leen cee defal, di leen ko indil. Loolu mooy njariñal lii nga xam mooy bool yi, mooy bool yi ñu doon séddale. Loolu tamit ñu ngi ci njëkk a sant Touba ca Kanam bi ñu sant ba noppi di sant dëkkandoo yi, ndax keroog ba ma njëkkee dem rek ci ñoom wax gaar leen ndab yi, am na ñoo xam ne ci bis boobu ñoo leen tàmbalee ci tibb ndab li muy ñëw. Ba loolu ñoom gis nañ ne jox nañ ko si seen yitte bu baax a baax. Ba am na ci ñoo xam ne sax ñoom buñ tibboon ndab li ci ki nga war a jël si yéex a ñëw sax, ñoom ñoo ko indil seen bopp. Loolu it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndaxte lii dana dimbali dong yi, dana leen jàppale seenum njàng ba baax a baax, ndax waxtu yi ñu def ci àll bi, lox waxtu yëpp ñu koy def biir daara ji, loolu dana gën a yéwénal seenum njàng, te it dana wàññi ay tolof tolof yu bari yoo xam ne dong mën na koo am ci mbedd mi.
Di leen nuyu ci turu Touba ca Kanam, ca bopp ba Sëriñ Habibullahi Mbakke mi nga xam ne moo jiite liggéey bépp, waaye ci turu Sëriñ Mamor mi nga xam ne moo jiite Touba ca Kanam, waaye di leen nuyu ci turu commission scientifique et culturelle ci njiitu Sëriñ Saalix Jaxate. Ñoom ñi nga xam ne liggéey bu am solo bii di ndabul daara, ñoom la Yàlla dogal mu tegu ci seen loxo. Ñun ñi ñu ne dénkuñu ko muy ab sous commission, ñu ànd ceeg Sëriñ Basiiru Buso, Sëriñ Alxaaji Jóob, Sëriñ Sidi Buso ak Sëriñ Basiiru Buso. Xëy na ñoom ñëwuñu, waaye tey ñoo leen fi wutu. Mu mel ne sunu tànk yi li ko waral mooy tànki nemmiku liggéey bi nga xam ne Touba ca Kanam daf koo semboon, muy projet bu am solo, muy ndabul daara. Mu semb ko depuis 2022, Yàlla dogal mu jot koo réaliser ci Darul Minan gi ak Ndaamaatu, jënd ab lim bu takkoo takku ci ay bool, lu toll ci 4500 bool. Touba ca Kanam jot na koo fàggu, distribuer ko lu toll ci 6557 ci ay donga. Muy liggéey bu am solo boo xam ne comme niñ ko bokk gisee fii ci daara ji ak ci yeneeni daara, wax dëgg Yàlla liggéey la boo xam ne mi ngi dox bu baax a baax a baax. Kon dañ ciy sant bu baax soxna yi nga xam ne ñoom bool yi bu defee dara ci seen ndimbal la defee dara, ndax Touba ca Kanam kat def na effort ba jënd ay bool, waaye bu fekkoon ne dafa jënd ay bool yi kese te kenn defu ca dara yi du sotti. Waaye ñoom bi bool yi ñëwee def nañ effort bu baax di ci def aw ñam di ko jox dongo yi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Di leen wax ne Touba ca Kanam yéeneem weesu na lii. Xëy na li olof di wax naan wàññi bu nekk day tàmbalee ci benn, waaye yéeneem mooy ñu dem ba daara ju nekk mu defal ko waañ, waaye wàññi bu nekk day tàmbalee ci benn. Kon lim tàmbalee mooy jënd ay bool. Bool yi nag Touba ca Kanam moo koy fàggu. Bu ko fàggoo ba noppi jox ko Ndey daara yi ak sëñ daara yi ñu fexe bay tibbal dongo yi añ ak reer, ku ca mën a boole ndekki it mu gën a baax. Di soññ mboole mbokki taalibe yi ak képp kuy dégg suñu kàddu, képp ku mën a fàggu ay bool lim bu takku nga fàggu ko jox ko Touba ca kanam, mu jox ko commission scientifique mu distribuer ko ci daara yi.
Commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam, liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci éducation, gannaaw daara tànneef yi, gannaaw daara yi nga xam ne réfectionné nañ leen. Tey ndabul daara ngi nii ngeen gis waxtu yi nga xam ne bi mu jotee dongo yi dugg si nañ ak seeni bool. Lu toll ci 158 daara jox nañ leen ay ndab. Loolu nag jàpp naa ne yitte la. Sëriñ Mamor, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di ko tàmbalee ci sëñ daara yi tey yëpp rek, ci turu Touba ca kanam, turu Sëriñ Abibu, turu Sëriñ Abdou Lahad ak mbooleem Touba ca kanam gépp. Rafetlu bu baax a baax nag taxawaayu sëñ daara yi ak taxawaayu ndey daara yi ak taxawaayu waa quartier bi yëpp. Di fàttali ne rek lii ñoo ngi ko fi lancé woon daaw jékk, waaye ñëwaat tey ngir nemmeekuwaat ko, fekk ne mi ngi dox niñ ko soxlaa woon. Ñu xam ne lu am solo la ndax jur na yu bëree bëree bëri, wàllu sécurité ak wàllu temps xale bi jàng ba nga xam ne dana mën a jàng ci waxtu yu bëgg a jàng, te mbedd bi tam sécurité wala bu tawee du mën a dem wuti xéewal yu mel noonu yëpp saafara na ko bu baax a baax. Ñu toll ci 100 daara 50 ak lu tegal, mu toll ci ñeenti quartier yoo xam ne nii jot nañ koo matale. Fas yéene nag mu daj dëkk bi yëpp, di woo nag mbokki taalibe bi yëpp ñu xam ne mbir la moo xam ne ku bëgg a liggéeyal Yàlla mën nga cee jàpp ci wàllu ndab yi ñu koy def, ci wàllu ñi nga xam ne am nañ kër tey togg ñu gën a fonk yàq bi, xam ne kat lii ñuy ko jox Yàlla jox ko la gën, ndax loo ko jox dana ko ful ay yoon yoon yoon. Ñu rafet lu baax na taxawaayu scientifique culturel, Sëñ Saliou Jaxate mu ko jiite ak ñi mu àndal liggéey bi, Sëñ Saliou Guèye mi nga xam ne moo jiite branche boobu di branche ba ndabul daara, sëñ Baye Serigne ak sëñ Dara mi ñu ñëw tey ci daaraam, te fii ci daaraam lañ lancé woon programme bu njëkk bi. Kon bu doxee rek barkeel barkeel na. Kon Yàlla na Yàlla def mu gën a barkeel, ñu gën cee am ngërëmu sëriñ bi. Daara yëpp nga tegu ci yoon, gone yi mën a jàng, jàng mu ànd ak économiser temps, jàng mu ànd ak sécurité, jàng mu ànd ak lekk-lekk bu sell, te lii lépp moo koy dimbal. Ndax bu njëkk daa gis kat dañuy ñëw ci kër, dañuy tibb lekk ba desal tibb jox la, mu ànd ak yax yeeg lépp. Di def mel ne mu day ñëw yekkal la, tegal sa ndab, boo demee mu nekk ñam mu sell, ñam mu mën a jëfandikoo. Kon daal ñoo ngi ciy sant bu baax a baax ñëpp rek, ñaan mu law dëkk bi yëpp, Yàlla def ñu fekk at yu bëree bëri te am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Liggéey bii réy na ci man loolu, wax dëgg Yàlla, waaye nag woyof na ndax xam na ne sëriñ bi ngi ci suñu kanam. Waaw, tey barakat yi barakatu xel dal na ci bu baax a baax. Xel lépp liggéey Sëriñ Tuubaa rek la, te jiitu na leen ci, moo leen ci jiitu. Faggu lu mat a faggu, faggu na ko, lu mat a ñaan boroom ñaan na ko boroom te mayoon ko. Kon nag da ngeen di sant Yàlla rek, te it gën a nag soññu seen bopp, gën a soññ, gën a soññ, gën a soññ it taalibe yi ñu ngeen ci am lu ngeen ci man rek, ba ci am na ko ci man ñi ba soññ leen ñëpp. Ngeen ma ko mayoon, da ngeen may sas, ma def sas rek.
Yaa ñu sas, du koy yaa ñu sas bëgg.
Lii moom caaxaan du ko def, du ko maye. Da tomb daam la ci yéene ju mat sëkk, ju wér, pëste bu mat sëkk bu wér, yitte ju rëy, taxawaay bu dëgër, yooyu mëneesu ko lim. Loolu moo ne ci yéen, ndax lii xel mu ko xalaat képp, fa tabarakallahu, xel mu yéeme lay doon. Kon seen taxawaay bi xel mën na ci dal bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne ci fàgguteefu sëriñ bi rek da ngeen am tawfeex bokk ci fàgguteefu sëriñ bi rek. Waaye ngeen gën a xam loolu nag, xam ne dugal leen ci seen bopp. Waaw, kon bu leen ci desee dara, joxe leen ci seen boppam jeex tàkk. Waaw, liggéey bu rëy la boo xam benn liggéey ëpp ko, benn liggéey bu ñu semb ak fu ñu ko mën a sembi rek mënu ko ëpp. Loolu seen ci yéene yeeg posté bi ak yitte ji rek ci la jóge ci.
Maa lay wax rek, Nga dimbali ñu, ndax loolu Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi daal, daa bëgg ñu def ko ci ndaw ñi. Waaw, nga def ko ñun ñi rek, ñu jëkk ndigal. Waaw.
Ñi nga ànd ak yow, yaa leen tànnal loolu, ñaanal leen.
Waaw, def Def ko ci borom.
dañ koy am.
Alhamdulilah, loolu doy na sëkk, loolu doy na.